Su la neexee, waaye rikk waaye soo dee seet, na nga seet koo xam ne ku la jikkoom doy la. Bul ma mayu taar, may ma jikko.
Jërëjëf papa. Oustaz, même question bi, waaw.
Sophie, Bari na jigéen ju ne ci sëy, sa yaay bëgg xaalis lool, bëgg intérêt lool, nga nekk xale yaru lool, mais sa yaay di indi benn sañ-sañ ci kër gi, nga wan ne ko nii laa bëgg a sëy parce que sama jëkkër nangam. Dafa am yoo xamante ni père am na yu mu wax sànq yëpp ay tegtal la, bari na tegtal yoo xamante ni yonente bi indi na ko ci ay jigéen. Mais gis nga l'islam dafa simple, dafa noble. Li ma wax naa la ko fi émission bi ma mujjee, man la l'islam aajowul giga bu bari parce que nettali la, te li war lépp Yàlla xam na ko. Bàyyi sax bu nekkee njabootam ci biir kër xam na kiy tooñ ak ki ñuy tooñ, xam na ki lewet, xam na ki neex deret, xam na ki naqari deret. Ñeenti jigéen la yonent bi wax ni ñoo am. Waxul ni bu leen ci takk kenn, waaye dafa ni kiyee ci gën. Dafa ni tunkixu, dañuy takk almara jigéen li arbaa ngir ñeent kase. Mu ni benn li maaliha, da nga koy takk parce que jigéen ji day liggéey, am na teraanga, benn intérêt dugal la ci. Wala wali xasabiha, wala nga takk ko ngir mu tiitaroo askanam, nga ne ci biir askan wa. Ki ma takk si la sant, ki ma takk Mbàkke la sant, ki ma takk Laay la sant, ki ma takk Ñas la sant. Yonent bi ni wala nga takkee loolu. Wali jamaaliha, wala nga takk ko ndax taaram. Wali diiniha, wala nga takk ko ngir dafa am diine. Yonent bi ni boo takkee ko am diine nag taribat ya daak, ah gañe nga, parce que diine lépp ngi ci biir. Wax naa la diine du détail, lépp ngi ci biir, ngor mu ngi ci biir diine, muñ mu ngi ci biir, xam li la war mu ngi ci biir diine. Parce que tey mën nga takk jigéen joo xamante ni ci taaram rek nga ko takkee, benn temps mën ngaa jékki ba caa gis ku gën a taar, kon noo koy def moom? Jigéen mën nga koo takk ci askanam, jikkoom du la neex. Jigéen mën nga koo takk ci liggéeyam, mu am teraanga, am lu dul jeex, waaye du la ko yéene. Léeg-léeg nga dégg ñu la diw dafa nay, fekk wërsëgam moom moo newul ci yow. Bu sa wërsëg newoon ci yow da nga ciy jot, waaye ci keneen la nekk, keneen di wax tabeem, yow ngay ñàkk a wax tabeem, fekk Yàlla programme wul sa wërsëg di génnee ci moom. Mais dama la wax ne la mujjantaluk aj yonent bi, mujjantaluk ajam, xajjatul widaa bi mu def, dafa favoriser jigéen. Dafa ne fattaqullaha, ragal leen Yàlla fi nisaayikum, ci seen ay jigéen. Yonent bay wax de, wastawsu, te ngeen di dénkante bihinna ak ñoom xayran lu baax, xayran yiw, deneen wax ak ñoom. Gis nga léeg-léeg Benoît, nit di jàngale sañ-sañu kilifteef. Kilifteef du làmmiñ, du yuuxu, du nappe, déedéet, kilifteef geste la. Wax naa la léegi ne kilifa gu baax, sëñ Babacar Si radiyallahu anhu moo ko wax, nee na kilifa gu baax day fexe ba njabootam miin ko te bañ koo yeb. Mais am na jigéen ñoo xam ñu ngi sonn, ñu ngi togg, ñu ngi def lépp, taxul Yàlla nattu leen jëkkër ju xamadi. Buñ tegee añ sax tegal la ko nag nga ñam ko dig mu tàng, li nga teg ni mu tàngee nag, kooku kan ngay dem ngërëmam. Tey nga teg raxasu, ni nga tegee raxasu këdd ko, am na ñoo xamante ne da nga leen tegal añ duñ ko bëgg. Ñu la bëgg ku la nga togg maafe tey, mën naa la may lekk maafe, dem supp kànja la, demal leen nga togg supp kànja.
Ñàkk yaru rek.
Fekk pourtant moom xamul ni loolu du devoiru diine par force, mais daf koy def ndax yaram daf koy def. Mais du yow kat di nga fi am doom ju baax, d'accord, di nga fi am doom ju baax man yi, mais yan concept mooy tax nga am doom ju baax? Doom yi dañuy rawante ci kaw lal ba. Ñetti xale, ma wax la ñetti xale, ma daaneel ñetti xale. Kenn ki santul si, santul Mbàkke, santul Ñas, waaye sëriñ si ku jaaxle seeti ko mu fajal la aajo. Am koo xamante ni bu liggéeyee am, waaye bu liggéeyul du am. Am koo xam ne bu liggéeyee day fayee ko 5000, waaye balaa mu ciy jot dina daw valeur 10 000 doo koy jot ci 5000 bi, ndax jar na ko. Ci kooku laay jëkk. Dafa am jigéen joo xamante ni pourtant tey mën naa xëy raxas bool yi, dëpp ndab yi, togg añ bu neex, guddi jot jëkkëram laaj ko boppam, mu ne ko du ci dal, dama la doon sagal ndax sa ay gan, ay yow mérité woo ñun ñaar ñu say guddi. Après kooku togg na añ, def na lu nekk, est-ce que kooku day am ngërëm? Parce que lan mu ngi am ngërëmu ñi ci bit, mais est-ce que mu ngi bégal jëkkëram ci kaw lal te doom yaa ngi rawante foofu? Benn ki nga xamante ne tey jëkkëram bu liggéeyee 5000 balaa mu ci jot fay def valeur 2000, xam nga kan la? Mooy jigéen ji nga xam ne bu ngeen tëddee guddi ba nga yëg sa bopp pour sëy, danaan la sama jaaro or bi lan laa la ci waxoon, ah yaa ma waxoon nangam, parce que mu ngi lay chantage su natt bi nangam, ba yow dootoo yëgati ni war ngaa am bànneex pour moom. Après fi ngay sëyee ak moom, sëyu ñàkk pexe lay doon. Bu ci doom sosoo yéen ñaar, bu doon 10 dërëm lay fayee ko, balaa mu ci jot dina daw bay bëgg a dee ci 20 ba 30. Am koo xamante ni bu liggéeyee am, bu liggéeyul du am. Mooy ki nga xam ne bu tëddeeg jëkkëram ci kaw lal, chaque jour jëkkëram moo koy sàkku, moom du sàkku jëkkëram, deful benn effet. Kooku bu ci doom sosoo, bu doom ji juddoo, bu liggéeyee day am, waaye bu liggéeyul du am. Am na koo xam ni santul benn sant ci santu ñi ñuy rang ci réew mi, mais teraanga bu ñu xalaat daw seetu ko mu defal leen ko. Mooy jigéen ji nga xamante ne mooy proposé jëkkëram ba sëy nekk ci moom, ñoom ñaar ñu daal di sëy. Est-ce que Yàlla dafay programme jigéen ji togg ni mooy am doom bu baax? Est-ce que Yàlla dafa programme ne nangam? Bu nu jaawale li diine maye ak.
Li ñuy forcé doomu aadama ni la nangam bii nangam bii la. Mu ngi mel ni Mouhamed Mbaye seen TV lay liggéey, mais est-ce que émission gis-gis bi par force la pour ma ñëw ci? Est-ce que bu ma ñëwul Bougane daf may dagg? Xam nga du ma dagg. Sophia moo may invité, daf may naxtaan: oustaz, mën nga ñëw wala mënoo ñëw? Bu ma mënee ñëw damay ñëw, boo mënul ñëw du ma ñëw. Mais bu ma ñëwee mën naa koo taaralal émission. Noonu la togg mel ci biir sëy, noonu la fóot mel ci biir sëy, du force. Est-ce que tey góor bi takk soxna bon waa day dem ni papa xoolal ma ko mën a am doom? Ah, boo ko ci fekkee, n'est-ce pas, du bénéfice la. Ñaata jigéen ñooy sëy ñàkk ñu dara, ñu ngi daw ci avion yi di dem ci hôpital yi, ñu ngi dem ci sëriñ si maama ni di xool, ba tey amuñu doom. Dañuy dem wuti benn doomu jàmbur mu ne ci biir kër gi, nu ñu koy tuddee?
Adopté.
Adopté.
Adoption.
Ça veut dire que du doom bu fekkee ni sëy doom bu baax nga ci séentu, wilaaya la mën naa ñëw, mais jëkkër ak jabar mbégte mi leen di boole dépendre ci fóot bi, dépendre ci raxas bi, dépendre, mu ngi dépendre ci ñoom ñaar ñiy yarante. Lii gis naa ko ci yow, bàyyi ko, lii gis naa ko ci yow. Ren di déwén nga génn daje ak say mbokk, ñu ni kii de soxnaam si baax na ci moom. Parce que lan moo tax mu baax ci moom? Parce que jógee na fii ñëw na fii. Mais bu fekkee da ngaa fekk jëkkër joo xamante ni ma nga ca baar ba, ma nga ca nangam, yow ngay fóot suba ngoon guddeeg bëccëg nangam nangam, ban valeur nga def ci sa jëkkër? Valeur bi ngay def ci moom mooy sàngara baaxul, jullit nga, génn ci kaay nangam, toppal yoon bi ba jëkkër ji commencé waa kër gi dugg, ah kii de soxnaam si baax na, kii ségam moo mën a changer jëkkëram ba mu mën a yor kurus, ba mu mën di julli. Loolu mooy ndamal jigéen. Waaye du ceeb bu neex, ceeb bi dafa neex rek, loolu mooy ndamal jigéen. Déedéet, ñu doxal.
Jërëjëf oustaz, je pense que tontuwaale nga question Prosper bi sànq. Prosper, ñu bàyyi la kàddu gi.
Moo tontuwul sama question de.
Waxal.
Tontuwul sama question rek, daf ko théorie noonu comme ça noonu, mais tontuwul sama question de. Ba léegi waxoo ma li nga xam ne jigéen sañu ko bañ ci néegam, néeg ci néegam, ci sëyam moom. Ba léegi.
Sañu ko
bañ ci sëyam comme.
Bu ko neexee du togg benn bopp.
Kon moo tax ma ne déggoo ma, dama ne li nga xam ne sañu koo bañ.
Waaw.
Mooy responsabilité jigéen ci biir sëyam.
Lim sañ ta bañ.
Waaw.
Si kaw lal sañu koo bañ, bu ko defee malaaka yi rëbb ko.
Exactement oustaz, la sëy du se.